Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Kon Laay Momadou, li ma leen di dénk, di ko dénk sama bopp, ñi samp seen bopp ci réseaux sociaux yi, tontunteeg ñoo xamee ne ay weddikat yu réer lañu, xamuñu kan mooy yonen bi, parewuñu dëgg nangu sa dëgg. Bu fi nekk di wax ak ñoom, koo xam ne du la mas a nangul ak dëgg, te wax ju mu la wax mu dal ci sab xol, nga ubbil ko muy saaga koo xamee ne ku ka saaga Yàlla te dina la booleeg ña jëm sa biir sawara. Kooku du waxandoo. Loolu mooy dëgg. Naqari ba muy tëbaka dal di xataraayu ba di saaga dëkk la. Loolu rek Seydina Babacar nee ne lu dañul doy, comme moom looloo koy crise saagoo xastewoo lan la Limaamu Laay Rasuulu Laay na koy dégg rek rek jéena wala déet jéena seetal fii jam xol bi rek, foofu rek ngay laal, bàyyi ko muy say.
Mbokk yi, dama ñu def taxaw seetlu ci tarixa bii di Laayeen ak pas-pasu Laayeen. Laayeen dañoo gëm ni yonente ba xeesoon démb muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñuul fii ca Yoof, maanaam Sénégal ca Yoof. Yonente bi ba xeesoon démb Màkka ak Madina moo nekkaat, moo ñuulaat fii. Maanaam yonente bi ñoom sax saxal nañ ko ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa juddu ñaari yoon. Dafa juddu ci baay bu ñuy wax Amina ak Abdallah, judduwaat ci baay bu ñuy wax Alassane Thiaw ak Kumba Ndoye. Déjà loolu rek insulte la ci umma islamique bi. Comme ñi nga xam ne ñoo nekk fii naan maandu leen, da ngeen di tooñ, yaakaar naa ka dàqa tooñ, ka dàqa tooñ Laayeen amul. Laayeen nee na ñun yonente, ñun julli ñi 2 milliards et quelque nekk ci àdduna bi, seen wu yonente kat judduwaat na ci yeneen ñaari waajur. Comme yaakaar naa ni bu ñuy wax maandu, ñoom la ñu war a wax ñu maandu. Yaakaar naa ñoom insulte bu ñu insulte umma islamique bi, amul kenn ku ko mus a saaga, ba amul kenn ku ko mus a saaga. Waaye Sénégal nag, comme que dëkk hypocrite la, lu waaye neex woote, lu waaye neex wax, ba jógee ñu lay indil ay discours yu hypocrite, ay maandu leen ak nangam nangam yu kenn xamul. Moo tax lu waaye neex rek ñoo wax ko ci lislaam, wax ko ci yonente bi. Imagine leen yéen tarixa yi nekk fii, tarixa bu ne buñ jëloon sëriñ ba ko jiite, ne sëriñ bi moo nekkaat diw, ne sëriñ boobu daa judduwaat ci yeneen ñaari waajur. Imagine leen ban réaction ngeen di am. Léegi luy weddi waxu Laay dafa simple. Laay ñoom amuñu benn preuve lu dul ni Baay Laay moo ne inni rasulullah ilaykum, lu dul ni Baay Laay daal moo ne Yàllaa ma yónni, point. Loolu lu koy weddi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne sama xeet ci ginnaaw dina fës salaasuuna dajjaaluuna kadaabuun, dina ñëw sama ginnaaw 30 nit yoo xam ne ay fenkat lañ, ku nekk dinaan ab yonente la. Comme bu fekkente ni ginnaawam am na ku ñëw ne yonente la, comme dañuy gëm kooku wala ñu gëm yonente bi. Yonente bi moo ne dina ñëw sama ginnaaw 30, ay 30 ci fenkat, ku nekk di woote woon ab yonente la. Donc imma dañuy gëm yonente bi wala ñu gëm kii ne moom ginnaaw yonente bi ab yonente la. Comme Baay Laay ñëw na ginnaaw yonente bi ne ab yonente la, yonente bi xamaloon nañu avant ni ku wax ni ab yonente la ginnaawam woote woo ko ab fenkat la. Comme ñun loolu la ñuy gëm, dañuy gëm ne ko ko woote woo ginnaaw ab fenkat la. Loolu leer na. Kantaa nag ñenn ñi ci ñoom nee nañ waxuñu ni Baay Laay beneen yonente la, mais nee nañ Baay Laay mooy jëmm yonente bi. Comme su boobaa nañ ñu tontu ay question. Fekkee Baay Laay moo nekkaat jëmm yonente bi, ñaari xabru yi mooy xabru bu nekk Madina ak fa ñu suul Baay Laay. Léegi nañ ñu wax ñaari xabru yooyu la moo ko waral, ñaari jëmm yooyu. Bu fekkee Baay Laay moo nekkaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xeesoon fee démb ñuul fii, te ñu gis ñaari xabru, am xabru boo xam ne xabru Muhammad la nekk ca Madina, am beneen xabru boo xamante ni fii ci Yoof la. Comme nañu wax ñaari xabru yi kan moo fa tëdd? Yonente bi fan la tëdd? Yoof la tëdd wala Madina la tëdd? Il faut ñu tontu ñu question bi, c'est automatique. Beneen bi bu ci gën a garaaw, ñu ne waat Isaa Laay yonente la.
Maanaam doomu Baay Laay, ñu ne moo nekkaat yonte Yàlla Isaa, kooku moo nekkaat yonte Yàlla Isaa. Ok, Isaa Laay faatu na, yaakaar naa kenn du ci warante, mais yonte Yàlla Isaa faatuwul. Mais naka la mën a nekkaatee Isaa Laay? Yonte Yàlla Isaa, Yàlla nee na ba rafa'u llahu ilayhi, Yàlla moo ko yëkkati, deewagul. Isaa Laay dee na ba suul nañ ko, xam nañ bàmmeelam. Ñaareel bi mooy yonte Yàlla Isaa amul baay, amul baay. Isaa Laay am na baay, baayam mooy Baay Laay. Kooku naka la mën a nekkee yonente bi? Utiliser leen seen xel. Ñetteel bi, yonte Yàlla Isaa mooy rey Dajjal. Ok, Isaa Laay bi ba Dajjal la rey? Ñeenteel bi, yonte Yàlla Muhammad nee na Isaa bu ñëwee day dammate mboolee mi croix yi, croix dootu fi am, day rey mboole mi mbaam xuux, mbaam xuux dootul am. Waa Isaa Laay mi pourtant dem na ba dee, croix yaa ngi fi, église yaa ngi fi taxaw, mbaam xuux yaa ngi existé. Comme kooku naka la mën a nekk Isaa Laay? Gars yi, dara leen seen xel, dara leen seen xel, bàyyi leen hypocrisie bi. Yeneen tarixa yi yéen a gën a xam ni laay ni du ñu nekk ay cax, yéen a ko gën a xam. Mais nag bu laal sa du ma laal sa bos ndax nga bañ a laal sa bos. Waaw, ndax tarixa bu nekk boo fa demee rek am na loo fay fekk. Comme yeneen tarixa yi, muy tijaan muy murit, comme jàpp leen ni yéen murit yi, comme Baay Laay mooy Xaadimu Sëñ Tuubaa mooy Xaadimu Baay Laay. Yéen tijaan tamit jàpp leen ni ci laayeen ni lu ñu wax, jàpp leen ni yéen seen wirdu bi Baay Laay moo leen ko jox, parce que nee nañ yonente bi moo nekkaat Baay Laay, comme c'est automatique. Wallahu a'lam, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina.